Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Jasa u rabbi payooruk sama borom wa jasal musafin ak payooruk ko ña nangu am tinoom xaada wamatu nañ ñoom ñaar ilee jëm ci man mox ni yan mbir moom muy aji doylu looma xan mit fexe walis maytee ay kënu ay ngàndaay. Nee na payoor gi ma Yàlla jox te mu bàyyi ko ci Yàlla ñëw ci man, payoor gi ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox te mu bàyyi ko ci moom yonent bi ñëw ci man, nee na doy na ma sëkk walis may téye ay kënu. Du ma téye loo xam ne damay difandral sama bopp. Lépp lu ma noon yi di teg itam payeg Yàlla doy na ma sëkk ak yonent bi. Ndax su fekkoon ne dafa yore kënu yoo xam ne da koy jihaaree diggam ak ñoom, payoorug Yàlla mën naa bañ a ñëw ci moom ak payoorug yonent bi, ndax konoon mën nañ koo seetaan. Waaye sëriñ bala nga xam ne léppam da ko bàyyee Yàlla, loolu tukkib géej gi rek jàngat la ci. Ku téyewut benn xeej wala fetal, téyewoo jaasi, téyewoo dara, loolu mooy bàyyee sa bopp sa boroom. Dégg nga de, Yàlla moom it waxtu wu ne mu di ko dëgëral ci géej gi, Yàlla moom it waxtu wu ne di ko jox payooram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko noonu waxtu wu ne mu di ko jox payooram. Kon kooku dootoo soxla lenn loo xamee ne looy difandare sa bopp la, ndax lu lay lor rek bu ko alquran joñut, yonent bi joñ ko wala Yàlla joñ ko. Lam yen hu ni duma jublu mukk jawaalibu irtidaadi, lépp luy bijji lu ñuy wax irtidaad, muy lu ñuy wax murtad, duma jublu mukk waxtal mujahadati, waxtu ba may jihaad bil mi daadi samay daxa ji ca géej ga de. Nee na jubluun mu mukk ba ma nekkee ca biit noon ya, lu ñuy wax murtad, dem ba yàgg ma bëgg a génn ci diine ji ngir coono yi ma nasaraan si di teg noonu, loolu jubluun ba ma nekk ci géej ga de. Waxtu wa nga xam ne maa ngi doon jihaad, te jihaad gi yëpp doonu ngàndaay, doonu dara lu dul daxa xëlim rek la yoroon. Kenn mosu dégg loolu. Waaye lam yéen fu ñuy jubluun ma mukk jiwaali bu irtidaad yi, lépp loo xamee ne day bijji ak murtad de, jubluhun ma waxtal mujahadati, waxtu ma nekkee ca jihaad ja, bil mi daadi ci daxa ji de, yoruhuma ngàndaay, yoruhuma dara lu dul daxa ji xalima gi rek. Kitaabati sama mbind xende sawil ko xóori fa borom weddi ña Yàlla, sabat joñ na li xëyri mu jëm ci kudut man kulla si nufoori képp kuy borom foñ de. Mu ne xasida ya ma doon taalif ba ma nekkee ca ña weddi Yàlla muy nasaraan si, nee na xasida yooyu képp koo xamee ne ab foñkat la, mooy koo xam ne kenn mënu ko waar, loo ko waar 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 da ngay sonal sa bopp, waaye du gëm mukk la nga koy waar, du dugg ci nopp yi bay dugg ci xol ba. Mu ne nag xasida ya ma doon taalif ci seeni biir moo leen joñ, dàq leen ñoom ñëpp. Tur si sama ngàndaay ani saqaayi gi dox sama diggante texee di wattana suri ak di nasaraan nasaraan lu xifsul xafisi mooy kaaraangeeg Yàlla muy aji watoo ji, alwaahibu moom muy aji may atabasuri ak gis-gisu xol de. Nee na ngàndaay li dox sama digganteeg texee di ba defuma ko, wala may nasaraan nasaraan lu te mënoon naa nasaraan nasaraan lu. Defe naa ne ku nekk ak tubaab bi juróom-ñaari at ak lu teg, wax dëgg Yàlla boo ñëwee waroon nañu gis beneen melokaan boo xam ne dañ naan bii ci melokaanu tubaab yi la ko royee, waaye amul benn jikko joo xam ne roy na ko ci tubaab ya. Mu ne ngàndaay gi dox sama digganteeg texee di ak nasaraan nasaraan lu nag mooy kaaraange gi nga xam ne moom la ma Yàlla muur, moom mi nga xam ne mooy kii maye gis-gisu xol. Ku am tabasur muy gis-gisu xol moo la koy may.
Nee na kaaraangeeg Yàlla daal mooy sama ngàndaay. Wax na dëgg. Kaaraangeeg Yàlla ku ko am mu doy la sëkk ci ngàndaay walis leneen de. Asaaba dàq na rabbi sama borom ku la man xalaani képp koo xam ne daf ma doon bañ. Bi qadrihi ci kàttanam la ko dàqee de. Wa ahlaani te yëkkati na ma sikro téeréem boobu di alquran de. Nee na suñu borom subhaanahu wa taala képp ku ma doon bañ rek Yàlla dàq na la nga jëm ci feneen fu bokkut ak man. Waaye bam koy dàq moom Yàlla, képp ku ma bañ bala Yàlla di dàq dafa xool kàttanam rek dàqee la noonee. Kàttanug Yàlla kum dàq kookoy mooy kam ko dàqal mucc na ci ay noonam. Mu ne alquran suñu borom ji moo ma yëkkati ci jàng gi ma koy jàng ak tudd gi ma koy tudd. Ci la ma Yàlla yëkkati ba fawta dootuma suufe de. Baaraka barkeelal na lii ñeel ma albadion. Yàlla mu di aji fent ji fii qidaami sama liggéey bi may liggéeyal yonent bi xayral wara ki nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeef sallallahu alayhi wasallam de. Al musabital aqdaami moom yi aji saxal ndëggu ya de, ndëggu ña koy liggéeyal de. Nee na Yàlla mu di aji fent ji karee asamaan ak suuf ak nit te xoolu ko fenn. Nee na liggéey bi may liggéeyal ngën ci mbindeef sallallahu alayhi wasallam Yàlla tàbbal na ci barke de. Dégg nga yonent bi nga xam ne mboolem ñi koy liggéeyal mooy saxal seen ndëggu, ndax kuy liggéeyal yonent bi, yonent bi mooy saxal sa ndëggu ba doo am lenn looy jaaxle wala nga koy ragal wala looy tiit sa xol. Déedéet, kuy liggéeyal yonent bi day ñeme de. Yesooqu dana màng man ka nga xamee ne laysa lahu déet di ko ñeel munaason génn a ci xëccoonteeg. Dana màng ilaa si waaye mu jëm ci ku dul man. Kulla man képp koo xam ne yu naason dana xëccoo yëfi aduna de. Neen suñu borom bi nga xam ne moo amul kenn kuy xëccoog moom. Waaw, mbindeef nag cër boo mën a am mën nañ koo xëccoog yow, waaye suñu borom moom kenn du xëccoog moom. Nee na Yàlla nag moo màng képp kuy xëccoo yëfi aduna dàq la nga jëm ci ku dul man de. Mada tàllal na lii jëmee ci man al mumitu Yàlla muy aji faat ku ko neex. Min hu mu bàyyi ko ca moom al ansama la gën a màgg la ma tàllal mooy la ma jox de. Waaye nag war daxa ba max na li si waaye mu jëm ci ku dul man. Man ña nga xamee ne taxasama danañu rëy réelu de te mooy yéeféer ñi de. Yàlla mi nga xam ne ku ko neex faat, ku ko neex bàyyi la fi ngay dund ba heure bu ko neex mu faat la. Moo ma jox la gën a màgg mu bàyyi ko ci moom indi ko ci man. Loolu mooy turu ismulaay ansam moo bàyyi ko ci Yàlla, Yàlla jox ko moom Sëñ Tuubaa mooy al ansama. Waaye nee na képp koo xam ne day rëy réelu rek Yàlla ba max na la nga jëm ci ku dul man. Ba max mooy noonu boo xam ne daanu na, dootu amati kattanu jog ba yàqal la. Loolu mooy ba max de. Xajabani yiir na ma albaad almaani Yàlla mu di aji tere ji. Xan man salama walis ñi nga xamee ne ay tooñkat lañ de. Allama ni xamal na ma alxalimu Yàlla muy aji xam ji. Maa loo xam ne lam axlama xaw ma ko woon de. Yàlla mi nga xam ne mooy maani bokk na ci turam ya. Mooy ki nga xamee ne moo yiir jaam ñi, moo yiir jaam bi ba ab tooñkat du ko mën a lor. Mooy ki nga xamee ne mooy fegal jaam bi lépp lu nar a wàcc ci moom. Mooy koo xamee ne du dogal mukk luy naqari jaam bi. Kooku mooy maanoo ci turu sunu borom yi leen, mooy kii tere bépp lor bu nar a wàcc ci jaam bi, moo koy protéger. Moo tam ne Yàlla muy aji tere ji moo ma yiir ci képp koo xam ne ab tooñkat la, maanaam jëlee ab baaras doxale ko sama digganteeg moom ba mantu yegsi ci man. Yàlla mu di aji xam ji moo ma xamal loo xamee ne xaw ma ko xonte daf maa nëbbu xonte. Wa jaxtu jëmale naa lillahi jëmee ci Yàlla kulliyati sama lépp de, bihi ci kattanam de, xaqadi sama pas-pas laa jëmee ci moom, wa xawli ak samay wax, xamali ak samay jëf, wa niyati ak sama yéene de. Nee na ci mbaaxuk Yàlla ci laa jëlee sama lépp jox ko Yàlla de, te bu ma jëlee sama lépp jox ko Yàlla lépp nangu de. Loolu kon mbaaxuk Yàlla la de. Am na kuy bëgg a jox léppam Yàlla te fekk làmmiñam nanguwut wala xolam nanguwut wala jëmm ja nanguwut, waaye neen damaa jël sama lépp jox ko Yàlla, bàyyiwuma dara ci mbaaxuk Yàlla. Sama pas-pas ak sama wax ak sama jëf ak sama yéene lépp lu ma am rek jox naa ko Yàlla de. Adda barati dëddu na al ahda u noon yi turan ñoom ñëpp li si waaye jëm ci ku dul man. Waqaade wa matal na lii jëmee ci man al ansama la gën a màgg. Rabbi sama borom fii xawaay ci samay bëgg-bëgg de. Nee na mboolem noon yi ma jël si woon yóbbu ma ci tukki ba di tubaab yi, ñoom ñëpp dañoo mujj dëddu daw jëm ci keneen ku bokkut ak man de. Yàlla jox ma siru laay, siru ismulaay ansam, nga xam ne lépp lu may bëgg siru boobu moo koy indi de. Bu ma tuddee tur rek loolee daal di ñëw. Ismulaay ansam loolee jëriñ mooy doo am benn soxla, soxla bi di yend wala muy fanaan àll. Ni nga ko soxlaa rek noonu ngay gisee soxla bi. Moo tax mu ne Yàlla womatal na ma la gën a màgg moom sama borom ci samay bëgg-bëgg de. Ab xaaniya saxal na ma fi ma di fi des. Albaq Yàlla mi aji des ji te du faatu. Wa daa ba max na li si waa naxwiya mu daw jëm ci fudut sama wàllu rabbi sama borom. Wal xedaa samay noon maxat ñoom ñëpp sawaa ci yem de, ñoom ñëpp ci yem de. Nee ne Yàlla mi fee sax te du faatu moom fi bàyyi ma di fi sax du ma faatu mukk. Waaye sama noon yëpp ba max na leen ñi daanu, mooy dootuñu mën a jóg ba am kàttanu yàqal ma. Ñoom ñëpp Yàlla musal na ma ci ñoom, dàq li ñu jëm ci fudut sama wàll ñoom ñëpp nag amut kii amut kaare. Lam yan hu ni du ma jublu mukk makrun leen loo xam ne pexe la wala xuróor wala ak waru wala saqaawatoon du caagin ak texee di, dégg nga de, wala ak texee di de, wala xaróoru du caagin ka nga xamee ne mooy iblis mooy seytaane de. Nee na képp koo xam ne dafa nos ay pexe jëmee ci man, suñu borom musal na ma ca de. Lépp loo xam ne waru la mooy defe ne mbir yëpp baax nañ, suñu borom musal na ma ca. Lépp loo xam ne texee di la Yàlla musal na ma ca. Wala iblis koo xam ne day waree rek, suñu borom musal na ma ca de. Lam yan fu nii du ma jublu ma ko, du ma jublu ma ko makarun lenn luy pexe wala xuróoru du caagin ak waru wala saqaawatoon du caagin ak texee di wala xaróor du caagin warekat ba te mooy iblis de. Laa yatawajjahu déet di jublu mukk li nax wi di jëm sama wàllu sarmadan faw.
Maa loo xamee ne yejjuru dana bijjal lii jëmee ci man kadaran ay nëx-nëx aw kamada wala njàqare de. Nee ne loo xamee ne day bijji ay nëx-nëx di ko indi ci man, di bijji ay njàqare di ko indi ci man, loolee Yàlla dogal na ne dootul jublu mukk sama wàll di ñëw ci man de. Jaam bi heure bu ne nëx-nëx yi ñi ngi ñëw ci moom di ko fekk si, njàqare yi ñi ngi ñëw ci moom di ko fekk si, waaye sëñ bi nee na suñu borom musal na ko ci loolu de. Xaraba daw na iblisu iblis wa man walaaw ak képp koo xam ne dana méngoog moom, daa huma ba max na leen ilaa si waaye ñi jëm ci kurun man allahu Yàlla de. Iblis ci boppam daw na ak mboolem njabootam, mooy ñi nga xam ne dañ ko topp di ko yàqale, di ko yàqal comme ni muy yàqee, ndax dafa am njaboot. Afa tattaxisuuna wa suriyatahu awliya, alquran moo na ko wax. Iblis dafa bëri njaboot lool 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 lool, man nga ne moo ëpp njaboot ci àdduna. Kon iblis moom day daw moom njabootam yépp jëm ci kurun man de. Yàlla moo leen ba max. Su ko defee nag ba leen Yàlla ba ma xëy ñi daanu dootuñ mën a jóg ñëw ci man, dañuy daw rek. Malaka ni moom loo na ma al ansama la gën a màgg doona xayri walis lu dul moom de. Man Yàlla mi nga xam ne xaada nii womat na ma la foo jëmee ma ci moom bi usni xayri, dégg nga de, ànd ko ka nga xam ne mooy borom nopp baraan déglu lu baax rek te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Nee na suñu borom moom loo na ma la gën a màgg ba tey mooy ismulay ansam. Nee na du ma am lu dul ismulay ansam, ismulay ansam rek la ma Yàlla jox. Su ko defee lépp lu may bëgg rek ci ismulay ansam boobu ci la ma ko Yàlla defalee de. Bu dee lu ñuy joñ la ci la ma ko Yàlla di joñalee, bu dee lu ñuy indi la ci la ma ko Yàlla di indilee. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy ki may womat heure bu ne di ma xëcc di ma jëmee ci moom ci daraja yonent bi nga xam ne mooy usni xayri. Usni xayri mooy loo xamee ne mooy nit koo xamee ne yiw rek lay déglu ci mboolem ñaari noppam yi, parce que loolu boo jàng ci suuratu Tawba dañ ko doon ayibal naan moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn nopp la. Benn nopp mooy nit koo xamee ne lu ko waaye wax rek loolu lay jàpp, maanaam boo njëkkee ca noppam càmmooñ ba loo ko wax moom lay gëm, keneen bu ñëwee ca nopp ndeyjoor bi loolu lay gëm. Yàlla nag seetal ko ba mu set wicci na kii nopp bi yiw rek lay déglu, bu jeexee mu daal di jeex, mu daal di noppi. Kon mu ngi noonu de. Kon ñoom lañ doon ayibal yonent bi, suñu borom seetal ko de. Moo tax mu ne malaka ni moom loo na ma al ansama la gën a màgg de doona xayri ci walis lu dul moom de. Man Yàlla mi nga xam ne xaada nii moo ma womat la jëmee ma ci moom bi usni xayri ca darajaay ka nga xam ne mooy borom nopp bi bu de, mooy karaan déglu ca nopp yi lu baax rek de. Ajaaba ni nangul na ma sama ñaan allahu Yàlla alkarim muy aji tedd, alakan mu doon ki gën a tedd, walay sa tan xóota du jublu mukk jihaat yi di ñëw sama wàll alxaram ra mu armée bu mag ba de. Nee na Yàlla mu di aji tedd ji doon ki gën a tedd ci mboolem mbindeef yi, ndax teddanti wut ak kenn, ndax Yàlla dafa wuuteeg mbindeef, Yàlla du mbindeef comme ni mu sàkki mbindeef yi, déedéet. Yàlla kon moo tax lu tax sax dañuy bañ nga naan mooy akram mooy ki gën a tedd, kon dafa mel ni dangay wax ne dafa am ku muy teddante, kon nag naan mooy aji tedd ji rek, waaye bu jalgatee karim kon manees na ko firee mooy ki gën a tedd rek, waaye boo ko fi gisoon moom kenn rab man ngaa firee al akram mooy aji tedd ji. Moo tax ne Yàlla mi aji tedd ji doon ki gën a tedd mooy li ma ko doon ñaan yëpp nangul na ma ko de. Armée bu mag ba nga xam ne ñoo ma jël si woon fii ci Sénégal yóbbu ma Gabon, Yàlla musal na ma ci ñoom te dootuñ ma jublu de. Kon ajaaba di nangul na ma samay ñaan allahu Yàlla alkarim moom muy aji tedd, al akram moom mi ki gën a tedd, walay sa tan hoo te du jublu mukk jihaat yi di ñëw sama wàll alxaram ro mu armée bu mag ba de. Yulli na dana nooy la lii ñeel ma alqahaaru Yàlla mu dim notaakoon bi xal ba man xoolub képp koo xamee ne aba dafa lànk dafa bañ taaxata man topp ka nga xamee ne xalaqa moo bind umman yaay wa aba ak baay, umman sayyidatuna Hawa wa aba ak abul basar di sayyidina Adama. Nee na Yàlla muy notaakoon bi xoolub képp ku ko bañ a topp rek Yàlla nooylal na ma ba mënatoo maa lor. Sun borom musal na ma ci say mboolem pexe ak say lor yépp, sun borom tàggatal na ma sa xol ba, nooyalal ma sa xol ba. Képp koo xam ne dafa lànk jaamu Yàlla topp Yàlla rek, Yàlla lànk Yàlla nooyalal na ma sa xol bam nooy nepp. Moo tax mu ne yu liinu nooyalal na lii ñel ma alqahaaru Yàlla muy notaakoon bi xal ba man xolub képp koo xamee ne abba bañ na taxata man topp Yàlla mi nga xam ne xalaqa Yàlla moom moo bind umman ki nga xamee ne mooy sayyidatuna Hawa wa abba ak ki nga xamee ne mooy sayyidina Adama de. Yàlla mi bind Adama ak Hawa mooy ki bind mboolem bindeef rek la bëgg wax, waaye mu askanel ko Adama ak Hawa de, ndax bindeef yëpp ci ñoom lañ bay koo de. Bu dee yaay yëpp ñi ngi bay koo ci Hawa de, bu dee baay yëpp ñi ngi bay koo ci Adama alayhi salaam de. Sakatu sant naa rabbi sama borom ala kawnil xayaat ci nekkuk sama dundu tayyibatan di aji teey ilal jinaan ba rek may tàbbi aljana bil miya ànd ko ndoxom yang may nandal de te mooy géeji leeram ya de. Nee na maa ngi sant sama borom. Ñi ne ko loo koy sante? Mu ne Yàlla de moo def sama dund lépp teey, mooy koo xam ne dootu gisati lenn lu koy naqari, léppam teey na ba keroog muy tàbbi aljana, dootul marati mukk, dootul xiifati mukk. Yàlla koy defal lépp lu mu bëgg ci xeeti ndox, Yàlla koy defal lépp lu mu bëgg ci xeeti ñam de. Kooku dundam teey na ci aduna, dundam teey na ci aljana de. Asaaba dàq na rabbi sama borom taxaala Yàlla muy aji kawe mutxi bi ki nga xam ne daf ma doon sonal de. Wala ulaqi te du ma dajeg mukk muuri saati taxa bi luy waral coono de, luy sabab coono de. Yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe ji ki ma doon sonnal yóbbu ma ci tukki ba, nee na Yàlla dàq na ko mu jëm ci kurun man de.
Te lépp luy waral coono dootuma dajeeg moom. Man mucc naa ci bépp coono de. Ayatu rabbi, ayay sama borom yi. Xadat mujj nañ lii ci man janna di aljana. Ilal jinaani ba keroog may tabbi aljana de. Waaye junna doon sama pakk an hisaabin gu dox sama diggante xisaab de. Nee na alquraanu Yàlla ji dafa mujj neex ci man ba mel ni aljana. Ku dugg aljana noonu la mel ci man. Ba keroog may tabbi aljana rek ay ñooy sama aljana. Waaye ñoo dox sama diggante xisaab, kenn du xisaab sama dara boo lëg yomal xiyaamee de. Kon xasida goog jeex na. Xasida goog nga xam ne moom la tënkee li kulli ajalin kitaabun yamhu laahu maa yasaa'u. Foofu leem ndax maa yasaa'u xam sa gu mujj gi mooy ayatu rabbiya. Xadat lii janna ilal jinaani an hisaabin junna. Mu jëlaat geneen xasida gi na bismillahi sos na ma sama wax ci du turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Wasala Yàlla julli allahu Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi. Muhammadin turo mooy Muhammad. Wa Ali Yàlla julli ci waa këram wa bi ak saxaabaam ya. Wasallama tamu dolli ko lu tasliman dolli ko wolu de. Nee na maa ngi tàmbale ci turu sunu borom. Yàlla mooy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Maa ngi dagaan ci Yàlla mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Yàlla na Yàlla julli ci waa këram, julli ci ay saxaabaam te dolli sëlmal fu mu mën a toll moom sunu borom ci kaw yonent bi. Wa ashada seedaloo na moom Yàlla junduhoo soldaaram ya alxaalibiina ña da way mot ña da way not. Bi annahu naka moom Yàlla subhaanahu sërlal naa ko lépp lu yelut ci moom. Ne moom Yàlla asbata saxalal na li naasimi ñeel aji way xaasil xasidati gi xasida. Xasida ta mooy xasida allati gi nga xam ne aqasaha da koo jëlee. Ay xarafam min qawli mu bàyyi ko ci waxi sunu borom ji tabaaraka Yàlla mi nga xam ne barke na wa taala tey aji kawe. Te mooy wax ji mu wax ne wa yusabitu wa indahu umul kitaab. Nee ne Yàlla ci boppam moo seedaloo mboolem jundullaahil xaaliboona yi. Ñi nga xam ne mooy ñi not ci mboolem mbindeef lu Yàlla sàkk lépp bu la laajee lan moo ci man, lan moo ci ëpp kàttan ak doole. Loolu mooy jëmi malaaka de, wa inna jundana lahumul xaaliboona de. Moo tax Yàlla xeet yu njëkk yam alagoon yëpp bañ mooyee seenu yonente malaaka ñoo leen doon alag. Benn Jibril xaacu leen ñoom ñëpp ñu faatu de. Lu Yàlla bind lépp kon la gën a am kattan mooy malaaka de. Mooy Yàlla moo seedaloo malaaka yëpp, moo leen dajal daan masalan bañ jege Yàlla. Malaaka yëpp Yàlla janoog ñoom. Na leen yéen a seede leen yéen malaaka yëpp ne man Yàlla Sëñ Tuubaa mi bind xasida gii nga xam ne mi ngi ko tënkee wuy subatu wa hendoho umul kitaab, yéen ñëpp na ngeen seede, na ngeen ko seede de. Kon loolu Yàlla moo dajale malaaka yëpp ñu seede ko de. Kon Yàlla rek doyoon na, waaye Yàlla seedaloo ko malaaka yëpp. Kon sunu borom seedaloo na malaaka yëpp na Sëñ Tuubaa mi lépp loo xam ne saxalal naa ko bind ko ci lawhul mahfuus dootuma ko far mukk. Te mbootum max naa ay ji di wuy subitu wendoo umul kitaab lépp may naa ko ko. Moo tax wa asaada moom Yàlla seedaloo na junduhoo soldaaram yi alxaale bi di ñe way not bi annahu naka moom Yàlla. Subhaanahu seedaloo naa ko lépp lu yelit ci moom. Ne asbata saxalal na li naas mi ñeel aji way xaasil xasidati ji xasida te mooy man Sëñ Tuubaa. Xasida te mooy xasida allati mooy xasida gi nga xam ne aqasaha jëlee naa ko. Min qawlihi mu tukkee ko ci wax ji mu wax tabaaraka moom muy xam ne barkeel na moom Yàlla. Wa taala tey aji kawe te mooy wuy sobitu daanuñu saxal ñun Yàlla. Ndax waxendoo nekk na fa moom Yàlla umul kitaab nday téere bi de te mooy juróom-ñaareel alwata mooy lahul mahfuus lu fa Yàlla bind rek dootu ko farate de. Kon wax ji Yàlla bam ko seedaloo malaayka yi dégg nga da ko bind ca lawhul mahfuus bundi ko ca umul kitaab dootul far mukk ba ilaa yawmil ba'si de. Mooy wayu sobitu mooy koo xam ne lum na ma saxal sa umul kitaab rek dana ko saxal. Lum na ma far itam rek dana ko far de. Kon wayu sobitu moom Yàlla dana mu saxal lépp lum na mu ak saxal ca lawhul mahfuus te kenn du ko far. Ndax waxendoo nekk na fa moom umul kitaab nday téere bi ak la mu làq yëpp nekk na ci moom, nekkul ci loxo kenn de. Waaw, kooku Yàlla moo xam na lépp lu nekk ci lawhul mahfuus de, mi ngi jàkkaarloog moom de. Kon nag Yàlla bam ko seedaloo malaayka yi bi qadri xasamati mooy ci kattanu li nga xamee ne mooy jëmam ju tedd ji moom Yàlla. Waaw, bila mahwin, waaw, ci lu ak farati mukk. Walaahu te Yàlla wakiilun aji seede la ala ma naqulu ci li nga xam ne wax naa ko man Sëñ Tuubaa de. Neen Yàlla ba muy seedaloo malaayka yi ne man Sëñ Tuubaa man mi way xasida gi nga xam ne mooy wuyu subatu weex ndoo umul kitaab. Yàlla lépp loo xam ne saxal na ko ca loolu moom fos bind ko te dootu ko farate. Te loolu Yàlla dafa xool ci kàttanu jëmam ji rek defal ma ko de. Jéggi ci coobareem ji rek lépp lu mu bind ca umul kitaab dootu ko farate mukk. Te Yàlla léeg-léeg dafa baaxoo lu mu bind lu ne rek mën na koo far. Waaw, lu mu far lu ne rek mën na koo bind, man nag Yàlla bindal ma te dootu ko far. Nee na loolu nag loolu mbaaxu Yàlla dafa xool ci kàttanu jëmam ji rek ci lu dul ak farate mukk de. Te nee na nag Yàlla seede na lii ma wax de, bu ngeen ko weddee sax Yàlla seede na ko. Daal di commencé xasida gi ne wala laxiin wal makaarihu maha li xayri naxwi li suxlin jamaha wala dëdduna alaxiina ko ñu rëbb ko Iblis wal makaarihu ak pexe ma maxan mboolem seen li xayri naxwi jëm ci fudul sama wàll.
In jamaha dajaleel na moom Yàlla lii ñal ma suxli sama laaj de. Iblis laxnatullahi alayhi moom mi nga xam ne Yàlla da koo rëbb ci mboolem piyem yi. Yàlla da koo rëbb ba du jege yërmandeem mook naqaram wépp ak pexem wi nga xam ne moom la ma doon pexel ngir bëgg maa faat, pexem mi nga xamee ne moom la ma doon pexel ngir bëgg maa yàqal. Sun borom musal na ma ci, dàqal ma ko mu jëm ci fudul sama wàll. Waaye Yàlla dajaleel na ma mboolem li ma ko doon laaj, la ma ko doon ñaan yëpp Yàlla dajaleel na ma ko, jox ma ko, te benn coono fekk ma ci de. Yes butu dana saxal dàkk xendee fi man alkitaabu téere bii di alquran wala xalaal ak mboolem xéewal yu dagan yi. Lam yan hu nii te duma jublu mukk soo xaddabin borom mer aw soo dalal wala borom réer de. Nee na téere bi di alquran Yàlla jox na ma ko, mi ngi ci man ak mboolem xéewal yu dagan ñi ngi ci man, te loo ne Yàlla saxal na ko, bind ko ci umul kitaab te dootu ko farati. Ne man Sëñ Tuubaa moom Yàlla saxal na fi man téere bi jox ma ko, saxal na fi man yu dagan yëpp jox ma ko. Koo xamee ne nag day mer wala mu réer du ma jublu de. Kon yow muy murit waroo yomb di mer, waroo mer. Murit sax melokaanam mer warut cee bokk, mbég rek ci la war a nekk. Wala koo xam ne borom réer la, nee na du ma jublu de. Kon Yàlla musal na ko ci koo xam ne day mer wala koo xam ne dafa réer. Yonent bi am na waaj ñëwoon na ko, dama bëgg nga dénk ma waa ji, defe ne lu ne la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw di dénk, mu defe ne lu ne rek la koy dénk. Waaw, yonent bi mooy hakim, mu ne ko bul mer, bul mer, laa taxara, wax ko ba muy ñetti yoon. Mu ngi noonu. Kon mer musiba yi juddu ci doomu aadama yëpp ci mer lay bay ko, waaye mbég yi ñëw ci doomu aadama yëpp ci bég lay bay ko. Sabata saxal na kaw nii sama nekk moom Yàlla moominan di aji gëm, wa muslima tey aji wëye ay santaaneem, wa muhsinan tey aji rafetal ji. Jaaxatu jihaat naa man ña nga xamee ne lam yuslimoo nangu ñu tuub dugg ci lislaam de. Yàlla doon gi ma doon moomin ak muslim ak muhsin saxal na ko te bind na ko ci umul kitaab te dootu ko far mukk. Boo demoon ba am gis-gisub xol ba gis ci lawhul mahfuz, da nga gis ñi ne Sëñ Tuubaa mii nga xam ne mooy jaam bi Yàlla di liggéeykatu yonent bi, mooy borom iman di islam ak ihsaan. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla bind na ci umul kitaab ne mboolem ñi nanguwutu tuub dugg ci lislaam, xeex ak naag ñoom, jihaat naag ñoom de, loolu ñu ngi ko bind ci lawhul mahfuz. Bara ani setal na ma albaqi Yàlla mi aji des ji mina saqaayi ci texee di wajaada te may na lii ñeel ma bi rafet ci ak yëkkatiku daraja sartiqaayi mbir moom may borom yéeg rek, heure bu ne rek damaa yëkkatiku dara, sama daraja du am fu muy yem. Yàlla mi nga xam ne mooy ki fi des te du faatu, lu ñuy wax texee di Yàlla setal na ma ci te bind na ko ci lawhul mahfuz, dootu ko farati. Yàlla may na ma ak yëkkatiku, bis bu ne may gën di yëkkatiku di kawe ba tey, loolu bind nañ ko ci lawhul mahfuz. Bari xtu seet naa wicci min kufrin ci weddi Yàlla, wa min fisqin ak génn topp, wa min sirkin ak bokkaale Yàlla. Wa rabbi te sa waat naa ne sama borom damin aji garantal la lii ñeel ma bi falaa yi sama texe de. Nee na lu ñuy wax kufru muy sul jëf de, weddi Yàlla, génn ci lislaam. Lu ñuy wax génn topp mooy suñu borom sant la dara te doo ko def. Lu ñuy wax bokkaale Yàlla, jël mbubum Yàlla di ko solal doomu aadama wala nga ko solal sa bopp. Nee na loolu yëpp suñu borom musal na ma ci ba ma set ci, nekkul sama jëmmu. Waat naa ci sama borom ne Yàlla garantal na sama texe, te ñett yi kum dal moom mën ngaa bañ a texe. Tawfiquhu ak tawfiqalam moom Yàlla xaada wo mat na laxoo jëmee ci moom kulliyati sama lépp, xaqdi sama pas-pas, wa qawli ak samay wax, xamali samay jëf, wa niyati ak sama yéene de. Nee na tawfiq gi ma am gi ma Yàlla defal, kon Yàlla bu la defalee tawfiq rek sa lépp danga koy nangoo jox Yàlla. Moo tax ma ne leen tawfiq mooy lépp, ku ko am rek ñàkkoo dara. Moo tax mu ne tawfiqalam gi nga xam ne moom la ma defal moo tax sama pas-pas ak sama wax ak samay jëf ak sama yéene yëpp, waaw, tawfiq googu moo ko womat lépp jëmee ko ci sunu borom subhaanahu wa taala de. Wajjaxa jëmale na moom Yàlla asqa sa xeddaaye jëmmi samay noon wa darar ak seeni lor ya ilaa siwaaye ñu jëm ci kurun man. Man Yàlla mi nga xamee ne xamaani moom xaaral boppam xan sarar walis li nga xamee ne mooy ferñeent ya. Nee ne sama jëmmi noon yëpp asqaas la, waxu saxsu, asqaas mooy jam xoo saxsu. Buñ ne saxsu mooy benn jëmm, asqaas nag mooy ay jëmm. Sama jëmmi noon ak seeni lor yëpp sunu borom dàq na leen ñi jëm ci fudul sama wàll. Yàlla mi def loolu mooy ki nga xam ne xaar na ma mboolem ferñeent. Boo déggee ferñeent mooy wépp xay rek dañ koy tuddee ferñeent ci arab. Ñaar ñuy xuloo ferñeent tàkk na, ñaar ñuy xeex ferñeent tàkk na. Buñ ne ferñeent jubluñ sawar say tàkk rek jëm kaw. Waaw, bu dee ferñeent wi gën a bon nag mooy ferñeent way sànneeku di tàkk ci safara, am yéeféer ñu muy xaar ngir di leen fuglu. Yàlla na ci Yàlla musal de. Inaa xali mosadatun fi hamadin mumaddadatin, Yàlla na Yàlla musal. Habatuhu jaamu naa ko moom Yàlla xenda xeddaahu fa noonam ba mudda ab diir bi fay di ànd ko bëbbu xéewalam ya ala si bëbbu ya nga xamee ne madda tàllal na ko illee jëmee ko ci man de. Jaamu naa Yàlla ba ma nekkee ca biir noon ca nasaraan yi ab diir ba ma nekkee ca géej ga. Waaye nag mujj gi nag sunu borom ay mayam yey bëbb ko tuuru di bay ko ci moom, mu di ma ko tàllal, di ma ko tëbb, di ma ko jox de. Nafaani jëriñ na ma Fil bari ci biir jéeri ji wal baxri ak géej gi, wa fi siri ak ci lu nëbbu jëriñ na ma ci, wal jaxri ak ci lu feeñ jëriñ na ma ci. Maal haadi ànd ko aji gindee ji moom it al wa fi kay aji matal kóllëre de. Nee na jëriñ na ma ci biir jéeri ji moom Yàlla ba ma demee gut ca géej ga, jëriñ na ma ci biir géej gi ba ma demee ca géej ga, jëriñ na ma ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Kon Yàlla jëriñ na ko fépp rek. Waaye yonent bi nga xam ne mooy aji matal kóllëre ji, lam si yoon ak boromam yëpp matal na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba tax yonent boobu jëriñ na ma ci jéeri jéeg géej géej ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ni ma ko Yàlla defee de. Duha yee sama ñaan istajaaba nangu na ko. Waxoo moom Yàlla al akram mooy aji tedd ji. Wan xaadate womatu na lii jëm ci man min hu bàyyi ko ci Yàlla. Ari daa ngërëmam wal karam ak tiraangaam yi de. Nee na sama ñaan suñu borom nangu na ko. Yàlla moom nangul ma ko, mooy ki gën a tedd, mooy ki aji tedd ji. Yàlla moomee ngërëmam ak tiraangaam waxtu wu ne dañuy womatu womatu coobari hu de bàyyi ko ci moom ñëw ci man de. Xadaani gindi na ma allahu Yàlla hidayatal kiram gindee ku goy tedd ña de. Wakaanata nekkal na moom Yàlla lii ñeel ma. Waxaadate womatal na lii jëmee ci man xayra maraam gën ci càkkutef de. Nee na suñu borom nim gindee woon way tedd ña de yonente ya, noonu la ma gindee. Tànk yonente yi jaaroon rek ci laa jaar de, wàcc ma ko. Waaye suñu borom waxtu wu ne lu ma bëgg rek mu defal ma. Nam nekk loon yonente yi, man it noonu la ma nekkalee. Waaye la gën ci la ma doon sàkku suñu borom womatal na ma ko, jox ma ko de. Ilaa ilahi lahi awsaltu la daa man kafaro maali fala xanqala daa awsaltu eggale naa ilaa ilahi lahi jëmee ci Yàlla muy sama borom la daa man ba ma nekkee fa ña nga xamee ne kafaroo dañoo weddi Yàlla, jëmale naa maa ay tawhid yoo xamee ne xala daa moo saxlal dàkk lii ñeel ma falaaxan li nga xamee ne moo di ak texe de. Jëmale naa ci sama borom ba ma nekkee ci ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ca géej ga, dama ko doon wéetal di ko jox tagg yoo xamee ne ak tawhid goo xamee ne moo tax ma texe te dootuma texee di mukk, te Yàlla bind na ko ca loxol moo fos ne man ku texe laa du ma texee di. Loolu nag ba ma nekkee ci ñu weddi Yàlla, tawhid ya ma doon jox Yàlla moo tax de. Moo tax mi ne awsaltu eggali naa ilaa ilaahi laay jëmee ci Yàlla muy sama borom la daa man ba ma nekkee fa ña nga xamee ne kafaro dañoo weddi Yàlla te mooy géej ga diggam ak nasaraan yi. La ma jëmale ci Yàlla maa mooy ay tagg ak i kañ ak tawhid goo xamee ne xala daa moo saxlal dàkk lii ñeel ma falaaxan ak texe de. Bu ma demee ba texe ba Yàlla bind ko ci umul kitaab te dootut far. Nee na loolu tawhid ga ma doon jox Yàlla ba ma nekk ci biir nasaraan yi nga xam ne wéetaluñu woon Yàlla, dañ doon weddi suñu borom subhaanahu wa taala de. Mu ne madatu tàllal naa lil Muxtaar yi jëmee ko ci kañu tànn ka xendal musrikin ba ma nekkee ci ña nga xam ne ay bokkaalekat Yàlla lañ. Xidmata sidiqin liggéey boo xamee ne bu wér la, liggéey boo xam ne bu dëggu la. Ax jalathum gàccal na leen ñoom bokkaalekat Yàlla yooyu muxlakiin mbir mu ñëw way alaku de. Nee na jox naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ma nekkee ca géej ga ca ña nga xam ne dañ doon bokkaale Yàlla, kon tuddee na leen ñu weddi Yàlla, tuddee leen ñuy bokkaale Yàlla, ndax ñaar yëpp leen dal. Waaw, ku weddi moom melokaan yëpp koy dal, melokaana bokkaale da koy dal, melokaana naafiq da koy dal. Waaw, ni nga xamee ne boo baaxee rek xeeti mbaax yëpp mën nañ laa fekk si, boo bonee itam xeeti bon yëpp mënees na la ko tuumaal de. Kon tàllal naa jëmee ci kañu tànn ka, mooy jox naa yonent bi ba ma nekkee ca ña nga xam ne ay bokkaalekat Yàlla lañ, liggéey boo xam ne bu dëggu la, te loolu mooy tagg ko ak julli ci moom. Nga xamee ne noon yema ko siqatoon muy bokkaalekat Yàlla yi, ñoom ñëpp tagg yooyu moo leen gàccal, ñoom ñëpp ñu mujj alaku de. Kon tagg yonent bi moo ko may ay noonam torox tànge, moo tax noonam yëpp torox nañ alaku. Madda tàllal na lii ñel ma allahu Yàlla taala Yàlla muy aji kawe bi nabi ci darja yonent bi, maa loo xam ne laa yaraahu du ko gis mukk aqrabun koo xam ne daf maa jege wa ajnabi wala mu sori ma de. Yàlla jox na ma ci barke bi yonent bi loo xam ne ku ma jege ku ma sori yéene ci am mënoo koo xam mukk. Mu Sëñ Tuubaa mooy ko kenn xamut, duñ naan diw ko jege woon nañ ko laaj, moom xam na ko. Sëñ Tuubaa ku ko gën a jege yaa ko gën a réeree, mu ngi noonu de. Xaada wo mat na ilee jëmee ci man allahu Yàlla maa loo xamee ne faaxa kawe na su noon njorto ya de minal mun naa ci ay mbébét bila ci kayan ci lurul may jàmbat dara aw anin wala may jooy mooy bind di onku. Nee na suñu borom jox na ma loo xamee ne la ma doon mbébét di ko njorto yëpp la ma Yàlla jox moo ko féete kaw te jàmbatuma dara wala may onk ko binni. Waaw, loolu ñoom dafa am loo xam ne lu ñuy tuddee binnin la, mooy soxla dara ci sa borom te amoo ko. Loolu moom am na ñoo xamee ne faatu sax moo leen ko gënal de. Waaw, jooy métti lañ ciy def de ñoom nit Yàlla ñi moom, ndax dañuy bëgg rek di jokkoog seen borom saa bu ñaanee seen borom dara mu defal leen wala ba defal leen sax lu foo ko seen njorto. Waaye bu ñaanee Yàlla te defalu leen rek dañuy defe ne Yàlla da leen mere, te mere Yàlla nag Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon ci nit ki la fokk mu xoolaat boppam. Kon Yàlla womat na jëmee ci man loo xam ne faw ko na samay njorto ci li nga xam ne moo di la ma mbébétoon te jàmbatuma dara wala may binni di onku. Lam yan fu nii dégg nga jubluhun ma mukk asmaana xidmati ci jamono sama liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xufool ak càggante xende sawi fa borom texee di ña, xende sawi fa borom texee di ña, wal xeda ak samay noon, wal xeda tey sama noon sawa ufal ñey borom sode.
Nee ne jamono ji may liggéeyal yonent bi, lu ñuy wax sàggante muy ñàkk tudd Yàlla, fàtte tudd Yàlla, loolu mooy sàggante bi. Ba ma nekkee ci ña nga xam ne ñu texee di lañ te doon samay noon, doon ñu sox, mooy ñoo xam ne seen xol yi amul benn leer ndax duñ tudd sun borom subhaanahu wa taala. Ufool boo ko déggee mooy xol boo xam ne dafa fay, tudd Yàlla dara nekkul ca de. Moo tax mu ne lam yan xuni jiblul ma de asmaana xidmati ci jamono sama liggéeyal yonent bi, ufool ak càggante xende sawi fa borom texee di ñe de. Wal xedaa tey samay noon sawul ufoo sawo ufal ñey borom sode, mooy ñoo xam ne seen xol yi so nañ bu yàgg, fay na bu yàgg. Te Sëriñ Tuubaa nee na sama xol day gën di leer te du soo mukk. Yaa muxtiya nuuri bi laa ufali, wax na ko ca tey surul asir, Yàlla nag ma may yow mi aji joxe leer goo xamee ne boo ko joxee doomu aadama mu nekk ci xolam du fay mukk nag, kon nag na ma ko defal. Leer googu nag li koy taxal mooy tudd suñu borom, mooy nuurul hidaaya. Kitaabati sama mbind maskuratun lu ñu sant la xenda sa koor fa Yàlla muy santaakoon bi, wa jaxala def na ko moom Yàlla xendoo fa moom axalaa sukoor, muy li gën a yëkkatiku, li gën a kawe ci mboolem xeeti cant yi muy cant yi ñuy cant jëmee ci moom. Nee na samay xasaayit lépp dañ ko sant fa Yàlla muy santaakoon bi, lépp la gërëm, ba mu ko xoolee lépp la gërëm. Waaye def na ko sax mboolem xeeti cant yi nga xam ne dañ koy cant di ko jëmee ci Yàlla, mboolem xeeti jaam ñëpp cant yi ñuy cant di jëm ci Yàlla. Nee na xasaayitam yi moo ci féete kaw. Tursi sama pakkaanil kasi bi gi dox sama digganteeg fen wal xiyaana ak wuruj. Baqaa uman mooy desu ka nga xamee ne kaana nekkal na lii ñeel ma bi siyaana ci ak ñoŋ de. Nee na pakk bi dox sama digganteeg fen ba duma ko def, gi dox sama diggante wuruj ba mënuma wuruj, mënuma fen. Waaw. Nee na mooy desu suñu borom mi nga xam ne moo ma nekkal ci ak ñoŋ, Yàlla moo ma ñoŋal, làq ma fu yàqu du yegg, du ma yàqu, du ma yàqule mukk. Nee na desug Yàlla moom nag moo tax du ma fen mukk, du ma wuruj, du ma def lenn loo xam ne dafa wuuteeg dëgg de. Kon tuuti sama pakkaanil kasi bi dox sama digganteeg fen wala xiyaana ak wuruj. Baqaa uman mooy desug Yàlla mi nga xamee ne kaana moom Yàlla moom nekkal na lii ñeel ma bi siyaane ci ak ñoŋ de, Yàlla moo ma ñoŋal. Waaw, proté sama dima aar ci waxtu wu ne, moo tax nag du ma fen mukk, du ma wuruj. Inna kitaabate naka sama mbind saanan ñoŋal na diinu man diina Yàlla mi nga xamee ne loxo moom albaraya mboolem bindee fi wal fihaalu ak seeni jëf wa saman ak mboolem jamono yi de. Nee na samay xasaayit diina Yàlla ji li ko ñoŋal, li ko aar, li ko sàmm, wallahi mooy sama xasaayit de. Yàlla mi nga xam ne mooy ki moom bindeef yëpp, moo leen digal itam ñu jaamu ko, mooy ki moom seeni jëf, moom xeeti jamono yi ñuy dund yëpp moo moom. Nee na sama mbind nag moo ñoŋal diine Yàlla yi. Coy kenn mosu dégg loolu waaye. Ba a dellu na allah xeenu kañu rëbb ko bil makaar yi ànd ko pexe ma maxan mboolem seen ila siwaaye daw jëm ci kurun man de. Jamaxa dajale na moom Yàlla lii ñi xal ma muraadi sama xemem tef de. Nee na Iblis mook pexe ma yëpp dafa mujj naagu ci man, dal di dellu nag gannaaw ba ma attaqué, dégg nga de, daw nag jëm ci beneen wàll gu bokkut ak man, ndax suñu borom musal na ko, musal na ma ci Iblis ba du ma jublu de. Waaye Yàlla moomee defal ma lool, dajale na ma li nga xam ne moo di sama xemem tef lépp jox ma ko de. Moo tax ma ne ba a dellu na àlla xene ko ñu rëbb ko bil makaar yi ànd ko pexe ma maxan mboolem seen ilaa siwaaye jëm ci kurun man. Jamaxa dajale na moom Yàlla li ñeel ma muraadi sama bëgg-bëgg, sama xemem tef lépp suñu borom jox na ma ko de. Mu tàmbaliwaat beneen xasida ne axonsu danaa muslu billaay ci kàttanu Yàlla mina saytaane ci saytaane arajim ka nga xam ne dañ ko dàq mu wuli si mboolem yërmande Yàlla. Wa inni yaman ohinsha danaa ko muslul bi ka ci sa kàttan wa suriyata moog njabootam ki sëtam yëpp mina saytaane ci saytaane arajim kada ko jëm mu wuli si yërmande Yàlla. Waaw waaw. Rabbi yow sama borom axonsu danaa muslu bi ka ci sa kàttan min xamasaati sayaatini ci jax-jaxe mboolem xeeti sayaatini yi. Waaw, xonsu danaa muslu bi ka ci sa kàttan rabbi yow sama borom an yax duroon ñoom sayaatini walif ñuy teewee sama mbir bu may dund ba man maa yàqal wala bu may faatu yëpp nag ma musal ba buñ teewee samay mbir. Mu ne maa ngi muslu ci kàttanu Yàlla. Waaw, sunu borom musal ma ci seytaane, waaye sama doom yi bopp sax ak samay sët maa ngi leen di muslu ci Yàlla, Yàlla musal leen ci seytaane. Maa ngi muslu ci kàttanu sunu borom jax-jaxe sayaatini yëpp Yàlla musal ma ci ba du ma mën a jax-jaxal. Maa ngi muslu ci kàttanu sunu borom seytaane bu mu teewee samay mbir ci saayir ak baatin de, moo xam bu may dund wala may bëgg faatu yëpp bu seytaane teewee samay mbir. Bismillahi sos na ma sama wax ci turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahim buur bay ajiram ko soob ci àllaxira. Maa ne maa ngi tàmbali ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kuy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey ajiram ko soob ci àllaxira. Allahumma yow sunu borom maa ngi lay ñaan seli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin turo mooy Muhammad al-Fatih mooy aji hubbi lima ñeel la nga xamee ne uxliqa dafa tëju woon, wal xaatimi mooy aji mottali lima ñeel yonent yi nga xamee ne sabaxa ñoo ko fi jiitoon. Naasiril xaq mooy ki nga xam ne mooy aji dimbali dëgg bil xaq jaaree ko ci dëgg, wal haaji mooy aji gindi nit ñi ila siratika jëmee leen ci sa yoon wi al mustaqim yoon wa di aji jub. Wa ala Ali Yàlla nga julli ci waa këram xaqa qadri dëgg-dëgg darajaam nim toll wa miqdaari ak tolluwaayam ba waaw alxasim ba daa ji màgg de. Mu yow sunu borom Yàlla na nga julli Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Li fi tëju woon, waaw, lépp moo ko tijji de. Bi mu juddoo rek ci la lépp tijjeeku de. Waaw, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy fekk dëgg di yooxu, mu jaar ci dëgg dimbali ko bam jóg. Waaye mooy kiy jël nit ñi di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim ci sa kattan. Yow Yàlla, Yàlla nga julli ci waa këram. Waaw, moom yonent boobu. Waaye dëgg-dëgg darajaam nam toll nag, noonu ngay jullee ci moom, ak tolluwaayam nam toll fa yow ci màggaay, noonu ngay jullee ci moom. Loolu kenn xamul daraja nu mu toll de, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.